Aleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di ziar bu baax. Xam naa ñu ñëw tey kon ci 18e thème bi ci téere bi tudd Al Jawharu Nafis. Waaye tey nag thème bi dafay wax ci nit balaa muy def dara ci àdduna lu mu mënti doon, moo xam jigéen buy def chirurgie la wala góor bu bëgg létt boppam, waxuma ne dafa araam, moo xam ku bëgg a def dara lu mu mënti doon ci dundam gi, war naa xam la ci Yàlla wax balaa mu koy def ak lu mu mënti doon. Rawatina nag bu jëmee ci wàllu jaamu Yàlla, moo xam julli la wala woor, natt azaka, lu mu mënti doon daal war naa fexe xam la ci Yàlla wax. Bu xamul la ci Yàlla wax sax di ko def, loolu xëy na day nekk loo xam ne du dagan ca moom. Kon wa fixlu say in def dara xabla an yaalama njëkk muy xam maa la nga xam ne xakama atte na bi fii ci moom mut la xan lu mu mënti doon, rabbu sama boroom asamaan, mimma ca la nga xam ne ala mukallafin, mimma ca la nga xam ne ala mukallafin war na mukallaf wala nekk na ci mukallaf. Dafa wax ne mukallaf bu mu mënti doon sañuta def wala ba nga eggale daan ne xadd xaruma aram na. Mukallaf bu nekk lu mu mënti doon ci wàllu dundam gi balaa caa def dara daa war a xam lan la ci Yàlla atte ci moom. Lu dul loolu rek kon dafay daal di xaram sax far mu jëf ca loola. Dafa am lu ñu tuddee fardul ayni, loolu waxoon nañ ko, mooy safaratay jëmm yi nga xam ne kenn mënu la cee yóbbaale, yow rek yaa ko war a lijjanti sa bopp ba xam ko. Su fekkee nag jàngi woo ko ca daara ja sax, balaa ngay jëf nga woo boroom xam-xam boo wóolu xam-xamam te ragal Yàlla, nga daal di koy laaj lu ci Yàlla wax nga doogay jëf. Moo tax mu ne sax xaddim na nga jiital taalluman xamlu ala ibadatin ci jaamu Yàlla. Balaa ngay lijjanti jaamu Yàlla daal na nga wut xam-xam ba pare. Mu wax sax ci alxuraan ne wa fil kitaabi nekk na ci téere ba, mooy ci alxuraan, fas alu laaj leen ahla dikri ñooñ xam-xam ñi, na ngeen laaj ñoom xam-xam. Donte loolu sax sababu nuzul ba beneen mbir la woon, waaye daal ñu ngi koy indi ci biir téere xam-xam yi. Dafa wax ne Yàlla sax wax na ci alxuraan ne nit balaa muy jëf dara na xam la ci Yàlla suñu borom wax, na dal di laajte boroom xam-xam bu mu wóolu xam-xam, comme ni ma ko waxee léegi, lu mu ko wax rek mu topp loola. Mu ne tuubaa texe ñeel na, tuubaa texe liman ñeel na koo xam ne nii xam ma yitte woona bi almin ci xam-xam da nasara mbir muy borom settantal, mooy muy settantal xam-xam boobee. Mu ne daal texe ñeel na ki nga xam ne dafa yittewoo xam-xam tey di settantal xam-xam booba. Mu ne nag waman tajarrada ku futtiku, ku jug, ku yittewoo loo ci mën a wax rek li taatil jalili ngir topp Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, xabla taallumin njëkk muy sàkku xam-xam, fa xumrun ab dof la la nabil boobu yeewut. Mu ne képp koo xam ne nag dangaa jug ne da ngay topp Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, waaye nag njëkk jiitaloo ci xam-xam ba pare, kooku dana xam ne ab dof la. Waaye nag du ci jàngkat yépp nga sañ a jàng ji. Moo tax mu dabaatal wax ji ne na waman taallama ku xamlu ku jànge bilaa muallimin ci dul ab jàngalekat mu xaqiqin bu aji dëggal fay noo naka moom daal mooy kookee demoon jàngi du waxamin boroom njuumte la. Nee na boo jugee ne da ngay dem jàngi, na nga wut jàngalekat boo xam ne mu xaqiq la. Mu xaqiq suñ ko waxee nag dañuy wax ne mooy koo xam ne jàng na ba settantal masala yi ba ràññee ko xam bu baax a baax lu nekk fu mu bokk, waaye nag mu boole ci ak ragal Yàlla. Mu ne nag boo demee jàngi ci boroom xam-xam bu wuutee kii rek xamal ne juum nga. Kon lu mat a bàyyi xel. Mu ne nag faj taxi du na ngeen farlu fil ilmi ca xam-xam, yaa ixwaani yéen samay mbokk, wa taati ak topp, wa taatil mawla ak topp buur bi mu jublu ci Yàlla, bila tawaani ci dul yeex. Lu tax mu ne na ngeen gaaw ci loolu? Mu ne man faataxoo koo xam ne faat na ko, raw na ko al ilmu xam-xam maa taati ànd ak topp Yàlla, kon de fa saw fa ya'lamu xalsat naa xam, dana xam la daa la dal mamaati fa faatu ga. Mu ne ndax képp koo xam ne yeex na góorgóorlu ci sàkku xam ak topp Yàlla ba ñaar yooyu noonu raw ko, bu faatoo kon dana rëccu, mooy dana xam daal bu baax a baax ne loolu moom waroon naa góorgóorlu ba du ko rëcc. Kon nag wal yaqta dina roy al aabidu aji jaamu Yàlla ji kii góorgóorlu ci lu baax ci kan bil muttabiina ca ñay way topp li sunnati rasuli ñeel sunna si yonent Ahmad mooy Ahmad alamin kadi ku ñu wóolu. Mu ne nag Képp koo xam ne mu ne kooku nag soo ko xamul, safiina mooy suñu aji ramm, mooy ki ñuy ramm. Salla yàlla dool teral alayhi allahu yàlla musalliman bi muy aji dolli ko wóolu wala muy aji dolli ko muusal, wa kulli man ak képp nga xamante ni waalaahu topp na ko, méng na mbiram la ñuy fi waxe baat wolof bi dëgg, waaye mooy topp na ko. Man ak ña nga xam ne amaru digle nañ bi taati rahmaan ci topp yàlla, wa adaru te ñu wattandikuloo nit ñi, te ñu soriloo nit ñi, te ñu tere nit ñi min taati seytaane ci topp seytaane. Kon nag wajtanibu na ngeen teet, mooy na ngeen moytandiku, na ngeen sori ahwa an nafsin bànneexu bakkan, wabtidaa ak topp bidaa, wastaxilu na ngeen sori fi kulli aynin ci bépp waxtu bu mu mënti doon bittibaa, wastaxilu na ngeen soxlawoo, wastaxilu na ngeen soxlawoo fi kulli aynin ci bépp waxtu bu mu mënti doon bittibaa ci topp sunna. Mu ne nag yéen na ngeen góorgóorlu ci fexe ba moytandiku seen bànneexu bakkan, te góorgóorlu bu baax ci moytu bidaa, waaye du góorgóorlu ci topp sunna. Lu tax mu wax loolu? Mu ne is ngir jumia booleef na alxayru mboolem yiw yi fi littibaa ci topp sunna, waaye wa jumia booleef na acharru mboolem ay yëpp, yàlla nañu ci yàlla musal, fi libtidaa ci topp bidaa. Mu ne ngir ndax mboolem yiw yi nga xam yëpp boole nañ ko ci topp sunna, waaye mboolem ay yi nga xam yëpp boole nañ ko ci topp bidaa. Kon loolu moo tax mu ne nañ ko moytu bu baax. Mu ne duumu na ngeen sax, na nekk seen objectif, na nekk seen yitte lan alartiyaadi nafsin ci tàggat seen bakkan abadan ba faw, wa arbi seytaan ak xeex ak seytaane, wa saydin akuk rëbb lil udaa jëm ci ak jub. Mu ne waaye na ngeen sax nag foo leen mën a nekk jamono bu nekk ci tàggat seen bakkan bu baax a baax a baax a baax mu jëm ci lu baax, waaye nag ngeen di xeex ak seytaane, ngeen wut nag seenuk fetal wala seenuk fet jëm caa rëbb nag jub. Lim jublu ci loolu mooy ngeen jël seen yitte jëpp di xool noo leen def ba mën a am ak jub. Fii jeneen wax lay doon, xam naa loolu sax mooy jeexal thème yu njëkk yi balaa muy dugg ci nag ay wàllu laab ak yu demee noonu. Thème bi ci topp, 19e thème bi, kon bu ñëwee day wax ci li ñu tuddee almufallasun, ña ñuy sisir. Loolu mooy lan? Mooy koo xam ne danaan jaamu yàlla, di julli, di woor, di aj màkka, di def lépp, te yàlla nangu woon na ko sax, waaye mu dem ba ëllëg yowmal xiyaam yàlla na ko yow kat amoo fi dara. Lu tax? Dangaa jëwoon kii, dangaa xasoon kii, dangaa reyoon kii, dangaa sosoloon kii, kon yooyu nga jotoon def nag dama koy jël nangu ko. Loolu la ñuy tuddee sisir, moom lay wax ci tomb bii di ñëw. Kon incha allahu taala ba beneen yoon rek.